Chers internautes, tey nag ñu ngi fii ci Saloum, nekk si benn si Saloum bi ak Wally Ballago Seck. Wally ngi nii sama ginnaaw, macha Allah. Léegi balay dara rek ñu ànd ak yéen dugg si coulisses yi, wan leen li nga xamante ne moo fa nekk, dellusiwaat si ambiance bi. Ñu taxaw ak Karamba borom jinne yi, macha Allah. Ñu daan lay bàyyi nga nuyoo, wax ñu nag sa teewaay tey fii ci Saloum, lan moo ko waraloon?
Waaw, maa ngi ziar àdduna, di nuyu waa àdduna, di nuyu waa Sénégal, parce que boo nuyoo waa Sénégal bàyyi woo kenn, parce que ñun ay sénégalais lañ te Sénégal moo ñu ñor. À part Sénégal, Wally Seck moo ñu ñor. Tey kan moo xewle? Muy Wally Seck. Tey kan moo xewle? Muy Wally Seck. Wally Seck moo xewle tey. Bu Wally Seck xewle, ñun dagan na tey ñun ñu jóge ba Mbour, taal suñu ñetti oto, ñëw soirée Wally Seck pour taaral bés bi. Tey loolu moo ñu fendi, du ñun nag. Wally la, affaire bi Wally la. Billaay wala affaire bi Wally la. Dégg nga pétard li muy tàkkee, lépp Wally la. Billaay, si kaw rek tàkk tëf tëf ñu dem, lépp Wally la. Ñun duñ dara. Tey li may waajal Wally, dinaa waaj loo xam ne li may maye fii kay tey kenn du ko maye. Tey li may maye fii, barki Serigne Fallou, man Karamba borom jinne yi, tey li may maye si bis bi nit du ko maye. Bu doyulee ma dolli. Billaay wallaay, balaa dara xew, xoola am ma may la, teel ma may la saxal demal. Tey ma maye lu nit dul maye fii tey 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 tey, man Karamba borom jinne Messi Farama.
Yaramam dafa tàng.
Karamba Faramareen bi ñu am teel tey dara du xew tous.
Voilà, macha Allah, tonton Medoune, mu mel ni kii yaramam dafa tàng.
Karamba fii ak Wally Seck tey Kaolack, Karamba Wally Seck biir Kaolack, ñëpp ñëpp dinañ xam ne Karamba Faramareen la. Wally Seck mooy Karamba, mooy Faramareen bu mag bi. Kon tey nan lañ war a mën a def tey? Tey taaral bés bi. Wally mu ngi yëngal. Wally lu mu yëngal tey, dinaa yëngal lu ko ëpp tey. Sénégalais ñu ngi seetaan, ñëpp ñu ñuy gis Karamba borom jinne yi, le mara du peuple ak le centre du peuple.
Mais jinne yooyu noonu doo ñu si ñëwal la. Karamba borom jinne yi, yow yaay borom jinne yi, yaa moom jinne yi.
Sénégal kenn waranteetu ko. Loxo bi moo tax Sénégal qualifié coupe du monde. Man li may def doonatul wax. Ku ko weren demal tàppe Karamba TV. Lu la jommal si jinne di nga ko gis, lu la jommal dëmm di nga ko gis, lu la jommal si football di nga ko gis, lu la jommal si ak taalibe boo ñëwee fekk ko si Karamba, taalibe sëñ Fallu bi. Dara du xew, lépp dégg nga, ay lébu lañ, ay lébu lañ, dégg ay lébu lañ. Mbuur tefes laa dëkk. Rendez-vous la ñuy joxante si biir soirée. Tey ma toj soirée bi, tasaare ko.
Voilà, macha Allah, tey Karamba borom jinne yi yaramam dafa tàng, nee na ñu joxante rendez-vous, lu Wally Seck wéy rek moom dana ko baatare. Kon si kanam tuuti.
Télé bu ma jël du ma wax Médoune rek. Yéen nag xamul leen, waaye man xam naa Médoune xam laajal.
Doo ñu si ñamal tuuti.
Non, déedéet, laajal loolu su interview bi jeexee laa yow topp ma. Waaw, topp ma.
Mais li nga sañse nii lan la?
Waaw, mais xam nga rek. Nga ni?
Sañse bi nga sañse.
Waaw, mais sañse bi sañse wuñu.
Ñëw wuyu si Wally Seck.
Solo ñu mbasin yi dañ ko bàyyi. Kontaan rek ñëw fii di am mbégte bu rëy nag ci jàmm. Nga continuer ma waxaat. Waaw, waxal.
Ni nga ko gis ne Nogay Diaw doon ki nga xamante ne jigéen la organisé lii, ana lan nga koy wax loo koy doon deuxième édition?
Waaw, mais jàmbaar la. Xam nga nit moom bu nekkee di liggéey, bu fekk see liggéeykat, jàmbaar la. Ah waaw, Nogay dañ koy ñaanal Yàlla parce que ci dëkk bi la dëkk, juddoo fi. Bu ko neexoon mu def leneen, waaye Nogay lii la def, jàmbaar la quoi, waaw.
Waaw, ñu dégg benn coow boo xam ne mu ngi am, doon na actualité diggante Sidi Diop ak ki nga xamante.
Bul ma ko laajaat nag, tooñ baaxul. Déedéet.
Amoo leen loo si wax?
Non, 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 bul ma laajaat lu sama yoon ak lu ma ci wax nag yow it nag. Déet, sa interview Médoune kii changé ko de. Lim ma laaj ñi lu ci sama yoon.
Mais actualité la.
Non, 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 man sama yoon newul ci loolu.
Kon yow daal da ngay bëggee.
Non, non, amul bëgg, bëggeewu ma Waly. Dama ni li ngay wax noonu man sama yoon newu ci. Man dañu ñëw Kaolack liggéey si. Ki ñu àndal, gis nga démb, barki démb ni ko yaayam def. Yaa ngi dégg Waly li ko yaayam def. Laaj ma ci Waly, ma wax la ci Waly. Waaye loo ma laaj lu ma ci xam.
Xaw ma dara, barke Serigne Touba.
Ay moom daw na res, nee na xamu si dara te du si wax.
Damaa bëreegul. Ah mais Medoune, kii jàngal leen ko affaire bi, waaye kii mënul de. Booy interview doo xam li nga interview. Ñëw nañ kaw, jóge nañu, def nañu tournée xaaj bi, mu des beneen xaaj. Jóge nañu États-Unis barki démb, dañoo ñëw Sénégal pour Kaolack, dellu Espagne, Maroc, demaat Italie, demaat États-Unis, demaat Canada, ah dem Bambey vendredi. Ñun loolu lañ xam, amuñu jot. Mariasine may sa bige, may sa bige maar aji naar ma ca ndóor njar ka des ma ca Lambaay. Barki démb la ñu ñëw Kajoor, Bawal, xar yi bari na lool. Barke Seydina Muhammad, enveloppe yooyu kenn du ko jox nit, Madoune. Barke Seydina Muhammad, kenn du jox enveloppe yooyu nit. Fay nañu de, Madoune. Barke Seydina Muhammad, du ay wax, du ay tëggal waale bu ko moo 5000 dollars, 5000 dollars, Madoune, 5000 dollars. Ba pare li garaaw ci waali, Madoune, li garaaw ci waali, nit ku baax ku mu xam, yow mi ànd ak moom day bëgg nga xam nit ku baax kooku. Madoune, barke Seydina Muhammad, am na ay nit yoo xam ne dañ noo jox xar, ñu koy jox jaamu Yàlla yi ci ginnaaw Yàlla ak yonent bi ak sunu ñaari waajur ak Serigne Touba. Waali la. Gis nga États-Unis li ma ko wax, Madoune, 92 laa tukki boobu, maa ngi am 10 at xaw ma 9 ans. Barke Serigne Bamba, sabar may na ma lu ne, waaye waalee fekk taal bi gëmm, mu boolewaat matt yi sotti ci pétrole, taal bi tàkk. Nga naan ma loo xam ci diw.
Mais li ko yaayam ñaanal barki Demba Ndiaye Tabaski.
Wuyul.
Waaw, li ko yaayam ñaanal barki Demba Ndiaye tabaski.
Waaw.
Ñu teg si ay fan lu ni mel am. Est-ce que du kàddu yi nga xamante ni waajuram yëkkati na ko teg ko ci moom mooy dëggal?
Jaaga dafa jaayanteeg waali. Am na yenn ndey yoo xam ne dañuy jaayanteeg seen borom kër ndax doom juddu ci, ñu koy tudd baa muy doon nit ku baax. Yonente bu Yàlla bu ne wàcc na fi, waaye xoolal Serigne Bamba. Yonente bu ne wàcc na fi, xoolal Serigne Touba. Am na yenn waajur yoo xam dañuy jaayante doom, yaayam moo ni ko li ngay def mënoo ko de, waaye xool ak yéene ak ngëm-ngëm nga ko defee, Yàlla boo torox, Yàlla boo gis loo ragal mani. Waaye nag Madoune sama xarit la, sac tabaxi ak sac Kaolack. Bu ma interviewé ba noppi ba intéressé ma, damay jaar ne romb ko, jël leen caméra yi.
Mamadou Diagne. Mamadou Diagne foo ne? Mamadou Diagne, Mamadou, Modou, Modou, Mamadou foo ne? Mamadou foo ne? Mamadou foo ne? Mamadou foo ne? Yow la Kaolack di seet. Waay moo Kaolack, ana ngeen? Gis ngeen Modou seen doom. Ndax mos ngeen a dégg lu mel nii? Lii mos na am fii, lii mos na am fii. Waay jóg leen taxaw waay, waay jóg leen taxaw waay, jóg leen taxaw, jóg leen taxaw, jóg leen taxaw. Mamadou demal waay.
Ma ñëw, ma ñëw, ma ñëw, ma ñëw. Kuy taalibe Serigne Babacar Sy, sa ñaari loxo ci kaw ma xool. Kuy taalibe Serigne Touba, sa ñaari loxo ca kaw ma xool. Eh Boussou.
Mamadou.
Tey ni may joué, yow laa ko may.
Déggal loolu.
Maa ngi yow ba Ndakaaru Njaay.
Dëgg la.
May ànd ak Titi fu ne.
Waaw waaw.
Barki démb nga invité ñu ITV foofu wàcc.
Maa la wax lii.
Waaye tey Wally Seck fii ñëw, moo def première partie.
Maa la wax lii.
Medoune, kaay indi ma sama bagage yi, ma taxaw ma ni ma spectacle ma la jaw.
Laa ilaaha illallaah, maa la koy jàppal ala kaw.
Xoolal, xoolal Gambien bi ni muy doxe, xoolal Gambien bi ni muy doxe.
Kaolack Ndangaan, Modou Diagne ngi nii, Modou Diagne bi nga xamante ne macha Allah kenn dootu ko présenté nag. Voilà, Sénégal, Modou Diagne ngi nii, ki nga xamante ne yéeg na ci kaw daal di yëngal fii defee ambiance. Modou, sa diggante ak ñi nga xamante ne ñooy sénégalais, dañ laa bëgg.
Waa, rawatina Kaolack gi ma dëkk. Maa ngi nuyu ñëpp, di sant Yàlla, di sant suma yaay, ndax liggéey ndoy añu doom barke baay. Waaye nag waa Kaolack dafa am fuñ ma teg, bëggal ma seen bopp te Yàlla rek tax. Na koy jëw bu de jëlee Wally indi ko fii lendemain Tabaski, mu doon Bercy Saloum. Newul Bercy Saloum, Bercy tout le monde la, parce que nit ñu fu nekk lañ jugee ñëw fii. Kon nag lii way woo loo xamante ne way wu dul fay la. Te nee naa la bëri bal taxut a mën a jam aw fit ay fetel, bëri doole taxut a mën a dóor ay fute dóor. Ndax kim waaw Nogoy daa bëri doole mën a dóor, mën ngaa bëri doole te doo am fitu mën a dóor. Waaye nag Nogoy, macha Allah, yow law la cat li nga am sa yaay ko liggéey sa kër bàyyi. Waaye waale yi ñëw de, waale kilifa gi mi ngi ñëw yëngal dëkk bi.
Mais
Modou Diagne ak Titi, fan yii gis nañ nga def lu terrible, lu doy waar ak Titi, sa ànd ak Titi, Titi sa diggante.
Waa Titi kooku suma yaay la, suma xarit la, bëggal ma boppam te Yàlla tax. Barki de moo njaay la fi ñëw seet si ma, Yàlla def Yàlla boole ma ak moom, mu mën a way lool nag. Newul li may ànd ak moom a tax, mais Titi kenn du moom. Barki Serigne Saliou, ragal pété day xañ wërsëg. Mën na live, mën na way. Boo ko fekkoon muy tëdd nelaw, boo ne ko Titi fay far yoo leen ma, mu way lu kenn du ci àdduna. Te dëkk bi fan yi da ko poñe. Nee naa ko yaay, yow liggéey rek te bàyyi tontu te bul wax dara, yow def liggéey rek, ndax macha Allah dëkk bi yaa ko téye. Mën nga way, yaru nga, xàmme nga cëri na nga ko joxe. Man Modou Diagne maa ngi ci ginnaawam.
Waaw, Modou Diagne, jouru live boobu da nga xabtalu wala lan la?
Waaw, li la dal.
Damaa tux yamba.
Modou Diagne, defal la yow yaa yore woon, yaa téye woon Kaolack. Léegi est-ce que am musique boobu ngay def ak ñoom biir Dakar, est-ce que amul lu muy téye ci say spectacle?
Musul yàq dara sama spectacle. Kaolack ba tey dañ maa gën a bëgg sax, yëf yi daa gën a yokk, ndax macha Allah maa ngi ciy gis sama bopp, maa ngi amee teraanga, maa ngi dem fu baax, di tëdd fu baax, di dawal coto yu baax yi. Kon kooku damay gën a sant Yàlla. Maanaam mi Titi dafa am lu mu dolliwaat ci man, waaye wàññiwul dara, daa yokkaat ci man, ndax Kaolack dañ maa bëgg te Yàlla tax. Kaolack dañ maa safoo, gëm ma nag. At bu fi mënti ñëw, barki Serigne Saliou, dëgg la dañ lay bëgg, mais man dañ maa gëm, moo tax damay liggéey ba gaañu. Titi maa ngi ci ginnaaw, maa ngi ci ginnaaw Kaolack.
Modou, am na lu ñuy dégg diggante Sidi Diop ak ki nga xamante ne mooy Omaro. Ana lan nga ñuy wax ci loolu, seen coow li?
Omaro gisagul dara. Man maa wax loolu, man damaa direct. Omaro dina gisaat leneen. Dina gisaat leneen, xam nga loolu.
Lu tax loolu?
Parce que nit waroo maanaam fàtti démb ak nit lu mu ñëw na la bàyyi naa la sama bopp ak sama papa ma la jox ak bul fàtti démb. Démb dafa garaaw.
Omar, xanaa dafa am foo jaar ak booy.
Mu xaw ma leen sax, Sidi sax laa gën a xaw nii. Wally dafa def acte bu nice, damaa ñëw Dakar di jouer, mu dem bay wàcc seen ma ci seen ci suuf, mu ñëw jàpp sama loxo yëgal ma. Xam nga looloo waral yaa ma gën a xam, moo tax ma fonk ko. Mais Omaro dina gisaat leen, barke Serigne Sa maa wax loolu. Ragal pét la xañu wërsëg. Gis nga xool la Yàlla fay nit. Wally kenn bu ko ku koy tàndas xamoo fa laa yem na.
Amadou Ndaw, ginnaaw bi ñu nuyoo, ñu ngi lay ziar.
Maa ngi leen di delloo ziar, di leen di bégee te di leen di baalu àq, di leen di baal àq.
Amadou, noo def ak tabaski?
Tabaski bi waaw, dama seral lépp rek, lekk ndoog famille bi, toogandoog famille bi, xapi baalu wanteeg ak ñi la gëjoon gis, nga dem jéggalu leen, baal leen ak, ñu gisanteeg yow rek laa def, toog di pare Bercy Saloum nag.
Ma ne ko defoon nañ ko daaw, dañ koy baaxantal.
Waaw, xam nga dañoo defoon lendemain tabaski bi, lendemain tabaski bi lañ defoon, mais lendemain tabaski boobu dafa fomoon parce que ñorul. Date bii la ñor, lu ñor tab bi, lu ñor tab bi fii la ñoree. Madame Moreau li mu def innové Bercy ba nekkoon Saloum, bi ba nekkoon Paris, mu andi ko fii Sine Saloum, bégal waa Sine Saloum lendemain de la tabaski. Loolu amul. Andi mariage may sa biga, may sa biga maar, loolu amul medul.
Amadou Ndaw, fu mu toll? Single, single, single.
Ah.
Amadou Ndaw, fu mu toll par rapport ak carrière am?
Waaw.
Foo toll? Yaa ngi looy préparé?
Waaw, maa ngi ñëw parce que damaa def benn single, clip naa ko sax. Xam naa léegi rek bu ñu paree tabaski bi rek, comme pare nañ, dinaa ko génne. En même temps it maa ngi def album, bëgg a ñëw bëggalee ko samay fans.
Temps yi gis nañ ngay def ay duo yu bëri, sa duo ak Ngaaka Blindé fu mu jógee ak loo waxoon Ngaaka?
Lu ma waxoon?
Ngaaka am na loo ko wax de.
Waaw, Ngaaka daf na ma buum bi si tali bi di encaissé. Ma ne ko ku ko ñemee laaj mu ne tentaw. Ah, guerre mondiale bi dafa dal si moom nga fi bëgg a andi. Njaaga boo jeppoo nay def doo baale Ngaaka, matt sa tuñ bi rek yor sa xiir di dóor.
Amadou, fan yii showbiz bi yëngu na. Jàppal kii, bàyyil kii. Li ñuy wax ci ñàkk ngoru artiste, est-ce que yaa ngi dëggal loolu?
Waa, xam nga wërsëgu jaam Yàlla Xoolal géej ni mu yaatoo, ku ne mën na xëy sànni mbaal. Wërsëgu jaam Yàlla, ku koy xam, ku ko xam di ko xalaat, waroo soxor. Ku nekk lii sa wërsëg, bu dëmm lekkul Yàlla di nga ko jot. Ndeyu ñëpp a sonn seen kër baay. Waaw, dañ foog ñu comprendre ante. Ki jiitu nañ ko nangul, ki jiitu na yërëm ki mu jiite, ndax Yàllaa ko def njiit. Ku xew-xew ku yéeg wàcc, ku xew-xew ku yéeg wàcc. Def ko nu rafet rek, def ci lu yiw ba boo fi jógee ëllëg si biir sa wéy rafet.
Mais am coow li am tey, noo ko jàngatee situation bi am tey? Gis nañu sorti Omaro génn wax lenn loo xam ne Sidi Diop dund ko ak moom. Ban jugement nga ci def en tant
Ñun ñëpp benn lañ, ñun ñëpp benn lañ. Àdduna amul solo. Nit ki bu la tooñee sax, fexeel ngeen déggoo. Àdduna amul solo, ñoo far lépp. Waaw, ñoo far lépp.
Cheikh Thiam la jëm Tiwaawan de, Cheikh Thiam.
Waaw, loolu du yomb. Sama doom ji bu wootee day mel ni keteme. Ñëpp a ngi koy pare, ñëpp a ngi koy pare. Bés bi nag yàlla na sedd, biir Saalum bi yàlla na sedd. Na koy jaw Layla madame Moro andi laati jaw ma jaw xool fara jaw ma jaw xool centre du peuple Sine Saalum, dëkk Doro Gueye, dëkk Samba kenn Bonavita, dëkk Am Ndaw, dëkk Bamba. Xanaa ngeen dof, du yomba, du yomba. Kontaan naa ci yéen, te liggéey rafet na. Bijou chéri, à tout à l'heure.
Sénégal, salaamaaleykum waa àddina. Nag moom la ñuy nuyu ki nga xamante ne maa ngi taxaw ak koo xam ne kenn dootu ko présenté ci Sénégal waaye ci Kaolack dangaan gi, muy Aka. Ñu daal di koy bàyyi mu nuyu askan bi wuyu téléspectateurs yi. Nga wax ñu tey lan moo waraloon sa teewaay fii, Aka.
Waa sama jigéen, sama xarit Khadija, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di nuyu sama grand Medoune, ah di ko wax ne ko kontaan naa. Saa yu nu dajee rek nii lay demee. Khadija, yow macha Allah, yaag sama sista bu ñaawul bi ngeen nekk Kaolack nag di liggéey liggéey bu rafet. Waa tey bés bi li ñu indi ñëpp xam nañ ko. Ki ñu indi tey mooy Leyla Events. Ah mu def Bercy Saloum, woo ci sunu frère nag muy Wally Ballago. Bercy bi ñëpp gis ci seen bopp. Di ko ñaanal Yàlla defal ko jàmm bu baax, di baalu ñëpp àq nag. Medoune di wax ne saa su ne nii lay demee. Kaolack a ngi nii, Bercy Saloum jeexal na ay wax. Fu mu toll nii Bercy Saloum dem na.
Tey ngoose dina yëngu.
Kese barki Serigne Bamba. Khadija, dëgg neexul.
Mais doo ñu may tuuti dara? Gis nañ ne ak yëngal affaire yaa ngi waaj.
Mais Mais ci kaw wàcc na sànq. Alala kema jomanki alafa lakima medun bu dul nag ñi tilimal ñi bale kenn du ci fayeeku iyo ah Medun Saalum waaye.
Waaw, man kontaan naa, suñu xol sedd na.
Rek jar.
Ay ja, ah lan moo doonoon tey jii sa teewaay fii ci Saloum?
Waaw, sama teewaay nag mooy Nogoy Diaw Layla Couture woo ma pour ma ñëw jouer presté comme ñëpp. Ma ñëw nag, jouer naa ba pare, mais damay toog seetaan Wally Ballago. Wally mi nga xamante ni artistes yeeg jaaykatu màdd yeeg jaaykatu tole ñëpp a bëgg Wally ngir daa mën li muy def ba pare, xolom rafet, xolom set. Comprendre nga?
Ñu gis ne ba nga ñëwee yéeg rek fii dafa yëngu, loolu lan la la def?
Waaw, mais kontaan rek, xam ne liggéey rek a wóor. Liggéey rek moo wóor ak di jéem a def chaque jour lu neex doomu aadama yi. Waaye.
Ak looy wax nag ki nga xamante ne Leyla la doon jigéen organiser lu rëy nii, mu daal di réussir nekk deuxième édition aussi?
Vraiment kontaan ci moom rek, mu nekk xale bu am jom, bu nangoo liggéey, nekk jigéen boo xam ne liggéey rek ko ñor. Waaw, di ko kontaanee bu baax a baax, di ko ñaanal jàmm, di ko ñaanal Yàlla defal ko jàmm.
Waaw, ñu gis ne am na benn coow boo xam ne ñu ngi koy dégg mu am mu nekk si diggante Sidi Diop ak ki nga xamante ne mooy Omaro. Lan nga si wax loolu noonu?
Loolu nag vraiment sama yoon newu ci, ndax fi ne damaa ñëw ci biir Saloum Wally Seck bi, bés bi nga xam ne mi ngi wàcc, mi ngi neex. Ñu woo ma nag, yëg ma, sentir ma, yëg ma, yëg ma, yëg giñ ma yëg sax ma gën a neex. Woo ma, ma ñëw ci. Kon lu ñu wax lu dul Wally rek fi ne nii moom safuma.
Mais actualité la, dañoo toog ba mu yàgg mu dal ñu.
parce que Waaw, actualité la, actualité, mais dama ni comme ñii dañ ma yëg ba woo ma, fay ma seen xaalis pour ma ñëw zél leen. Kon maa ngi ci biir Saloum bi man, waaw.
Kon daal Khadim Temps daa daw loolu moom of na, macha Allah, nee na daal du si wax. Kon nañ ko nangu rek moom. Taxaw ak ki nga xamante ne mooy Malaw, ñu bàyyi ko mu nuyoo, présenté bu baax a baax, wax ñu lan moo doonoon sa teewaay fii si biir si Saloum bi.
Bœuf, comment vous allez? Waaw, mi ngi noonu. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli si Yonent bi, sant suñu ñaari waajur, di baalu ñëpp ak di baal ñëpp ak, ndax ay xale lañ, des fois ñu juum. Xamoo ñan ngay déranger te comprendre moo tax dañuy baalu Sénégal yëpp ak di nuyu immigré yi may suivre, di leen jox seen wàccuwaay. Immigré yi dañ may suivre partout dans le monde ci Snap Malaw Pikine, Instagram yeeg TikTok yeeg yooyu. Waaw, di ñaanal ñëpp jàmm, di ñaanal waa Pikine jàmm, di ñaanal sama xarit, sama doom nday Boo Ñang, di ko ñaanal jàmm, Yàlla defal ko jàmm, di ñaanal Waly Mariasine may sa bige, may sa bige maar, Yàlla may ko jàmm ju bëri.
Xale bi dafa xew.
Waaw, suñu teewaay fii nag looloo ko waral. Daa am fu ñu teg, ñun tam ñu am fu ñu ko teg. Xam nga nit ki moom booy dem da ngay dem fi ñu la yëgee. Man fii tey su ma ñëwee daal di daanal seen bi, kenn du ma wax dara, ndax fii sama kër la, dañ maa yëg. Mais boo demee feneen foo xamante ni nii yëguñu la, joxuñu la sa gëdd, invité wuñu la, boo fa demee loo fa def rek sa problème yaa tu vas subir les conséquences et je veux pas subir les conséquences. C'est pour cela je suis venu ici à Kaolack pour la première fois, ñëw assister show bi. Xam nga ma Wally moom fu mu nekk ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, dafa ndànk rek wax ne wax nga tijji nii.
Ah, kon bàyyi ma bàyyi la nga wax.
Wally fu mu nekk rek ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, bu ñu ko sunu opportunité mayee pour dem fa, ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam dinañ fa dem.
Yaa fi jël avion fan yii?
Waaw, demoon Gambie. Xam nga ñun ay influenceur Gambie lañ, waaye lépp loo gis ci àdduna rek, lépp loo gis ci àdduna rek temps la. Xam nga Yàlla moom da ngay nangu dogal rek te xam ne àdduna moom lépp tepp tepp ak yuréet la. Àdduna moom, waaw, noonu la demee. Dem nañ Gambie ak Cameroun ak yooyu, xam naa incha Allahu rabbi.
Yéen ngi si tournée yi daal.
Waaw, dinañ tourné fépp, ndax fépp foo gis ci àdduna rek ay nit a fay dem. Waaw, fépp foo gis ci àdduna rek nit a fay dem. Noonu visa da ngaa gis muus bu ko am wala xaj. Waaw, lépp ay nit a koy am. Moo tax nit ki moom boo xamee sa bopp rek te tey xam sa bopp, xam fi ngay waxee, bañ a yàq kenn, bañ a défoncer kenn, loo mënti am ci àdduna ba pare yaru tey, loo mën a am ci àdduna di nga ko am ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Lu nit ku baax di am di nga am, di nga ko am. Waaw, ba ngeen la ba ngeen.
Bi gis nga ni mu demee, Wally Seck jël xar yi séddale ci waa Ramadan yeeg mbokk yeeg xarit yeeg am di jaan. Yow loolu ban réaction nga ci am par rapport ak réaction yaa?
Non, réaction boobu moom képp koo xamante ni nii rek ndaw nga rek, yow bëgg nga mel ni noonu. Wally koo xool xam ni Ibrahima lañ ko tuddee. Ibrahima moo naroon ren doom ji Ismaïla. Wally tabaski day jëf. Tabaski moom boo bëggee dégg-dëgg moo ko moom, lim ciy def amul ku ko ciy def. Te loolu xol la, joxe ak xol ñoo yam, joxe ak xeex ñoo yam. Ku koy def rek, ku koy waaj doo ko def. Waaw, nit ki mun ngaa yor sa 1000 francs nekk ci noobul. Waaw, am na ñoo xamante ne nii joxe bi léegi la nii rek, mais ba ñuy yor ay 1000 francs lañ koy séddale ak nit ñi. Tey boo demee ba Yàlla jox la fuur, waxu la nga lekk mburu yeew ko, dalaa wax nga séddale. Xam nga bi la Yàlla di may benn kilo mburu nga koy xaaj di ko séddale ak nit ñi, bu la Yàlla joxee fuur. Waa caaya ji noonu ñun xamal léegi ñun buñ bëggee nekk en chaleur dañuy laal caaya, ndax moom mooy suñu accoutrement. Waaw, noonu la demee. Xam nga kaw dafa xaw a tàng nag di instant bi ça fait 110 degré, moo tax solu ma yére bi, moo tax ma def kii def kii bi rek. Waaw, noonu la demee, noonu la demee. Di leen jox seen wàccuwaay, di leen ñaanal daal.
Si buzz bi nga xam ne ñu ngi koy dégg si Sidi Diop ak ki nga xamante ne mooy Omaro.
Waaw, man moom fu ma bokkul aw ma ci yàq, aw ma ci defar. Yàlla leen Yàlla defal jàmm. Sénégal yàlla na fi jàmm sax, incha Allah rabbi.
Ko présenté ak ñu bàyyi la nga nuyoo, présenté wu chers internautes yi nga xam ne ñu ngi lay seetaan.
Waaw, asalaamaaleykum àdduna, asalaamaaleykum monde entier. Ñu ngi déwénati ñëpp, di baalu ñëpp àq ci tabaski gi ñu jógee, di ñaan Yàlla ñu Yàlla defal jàmm, defal ko ñëpp. Ñi jiitu suñ borom jéggal leen, ñi nekk ci prison yi suñ borom gaaw génn leen fa bañ dellusiwaat seeni famille. Képp koo xam ne daaw yaa ngi woon ca prison, ren Yàlla na la fekk ci biti. Képp koo xam ne ren mi ngi la fii fekk ci prison, balaa déwén Yàlla na suñ borom génne. Di ñaanal ñëpp nag.
Di la déglu nga laaj ma tontu.
Waaw, ayca, ginnaaw ba nga nuyoo ba sant ba pare daal di ziar, lan moo waraloon teewaay bi nga xamante ne mu nekk fii si Kaolack, surtout si Bercy Saloum bi?
Ah, man maa ngi ca ñànk tangu Faramareen bi.
Ay waay, dégg lii.
Ma xam ne bu Wally di jouer moom nga gis fa Tafa ñu ngi mooy ceebu ceeb day am jën. Loolu kese rek la. Dañoo ñëw Bercy pour Saloum pour bëggal waa Saloum rek comme niñ koy defee si dëkk yëpp.
Question bi ñu laaj Malaw mu tontu ci loolu lañ lay laaj directement par rapport ak bés bi nga xamante ni xew na tey ci diggante Omaro Matar Diop Subatel ak ki nga xamante ni mooy Sidi Diop.
Maanu maanu laa def maanu.
Mais bett na la.
Non de, boo bëggee dégg dëgg daal, maanu laa def.
Mais bett na la quand même.
Bettu ma, bettu ma.
Tax bettu la?
Parce que ñoom ñoo ànd seen biir, ñoo xuloo seen biir. Ba ñu nekk si jàmm, si jàmm lañ nekkoon. Bañ nekkee tey tamit si safaan, si safaan lañ nekk. Bett na, bettu ma, bett na ma daal. Li ma ci mën a wax daal mooy bii nii laa ci def. Waaw, pat.
Mu mel ni que ñu ngi daw daal.
Non, daw, non, du daw. Lu ñu loolu nekkul lu ñuy daw. Amul lu ñuy daw, dawuñu. Suñu lu suñu yoon nekkul, suñu yoon nekku ci rek la.
Mais Tafa, seetlu nañ prestation yi ngay def si Wally, ci benn single rek nga koy defee.
Ci benn mos, waaw.
Nu mu demee noonu?
Équipe boo gis ci àdduna dina am ñoo xam ne ay remplaçant lañ. Bu la géeloo 5 minutes, da ngay dugg jouer 5 minutes boobu, génn dem toog. Man Wally benn morceau la ma géeloo, ci benn morceau boobu la may fayee. Ok, su ma ñëwee su seenam buñ woyee, bu woyoon 100 morceau, su ma ko feccoon du ma fay. Benn morceau boobu laay jouer, bu ma paree mu fay ma sama xaalis, sama cachet.
Jaajëfal.
Parce que man bu ma duggee, li ma war a def laay def, génn dem toog jàpp sama ñaamur. Yàlla defal ñëpp jàmm, ñëpp ñu réeroo, Yàlla nañ juboo waat si at gu bees gi, Tabaski bu bees gi, ñëpp am jàmm. Suñ père Sami Thioune a ngi ne toog, dem leen mu wax leen moom.
Toog ak suñu papa Sami Thioune, ñu daal di koy bàyyi mu nuyoo, présenté wu, wax ñu nag bu baax a baax ñi nga xamante ne noonu nga gunge staff bi nga xam ne ñoom ñooy Wally war a tëgg fii nii si à Kaolack si deuxième édition bi.
Waaw, asalaamaaleykum Sénégal, salaamaaleykum monde entier. Maa ngi leen naan déwén ci leen ngeen fekkee déwén, baal leen ma àq ci ku ma tooñ, ci lu ma yëg ak lu ma yëgul. Maa ngi lay jéggalu, di la baalu àq, di la baal àq, di ñaan Yàlla, Yàlla nañu Yàlla boole jéggal.
Tonton, fan yii nii ñu ngi gis loo xamante ne buzz la boo am, muy kii nga xamante ne mooy yaayu Wally wax ba tuur rongoñam. Ana loolu lan nga si mën a wax askan?
Mbégte, doom ju baax, ndey ju baax mooy jur doom ju baax. Moo tax Kiné bu gisee doomam ba ñaanal ko ay rango jëm tuuru, mbégte la, ndax xol bu sedd doy na ñaan, waaye xol bu tàng it doy na ñaan. Waaw, mais sama patron mi ngi ñëw de.
Wally, waaw.
Waaw.
Voilà, ana lan ngay wax ki nga xamante ne jigéen la di Nogaye, moom organisé lu mel nii, indi fi Wally ren mu nekk deuxième édition bi?
Waaw, Nogay c'est une battante, c'est une grande dame, c'est une battante. Góor baax na, jigéen baax na, vraiment. Te fii mu ko indi di Saloum, dañu ni le Sine et le Saloum. Vraiment, fii mu ko indi, waykat ba dafa ni bàyyi ma Lamine Daara bindal na ma téere, téere yombul Saloum. Ñu ni lu tax? Ñu ni ndax Saloum ñaari néeg la, ñetteel ba mooy waañ ba. Waañ ba nag dañu rafetal ne waañu buur la. Buur waañam xam nañ, mais le Saloum c'est le Sine et le Saloum. Vraiment.
Mais dañu gëj a am ak yow jotaay te Wally duggagul, ma ngi ci plateau TFM bi avant muy yéeg. Donc dañu bëggoon waxtaan 2 minutes rek ci li nga xamante ne moom mooy actualité showbiz jamono jii nii. Ndax maison de kii boobu, groupe de, je sais pas nu ma ko mën a tuddee, muy Subatel, y a un problème dedans, ndax Omaro def na benn déclaration tey wax que ne Sidi Diop daf leen a war. Te yow yàgg nga def alerte, loolu lan nga ñu ci mën a wax?
C'est que xam nga lan mooy sama fort? Man bu ma la gëmul ak koo mën a doon, bëgguma sa dara, duma xool sa dara. Je suis comme ça. Maa ngi focaliser wu ci nga la xam ni produit bi nga xam ni moom laa yor, moo ma ñor, moom laa yor, téye ko di xàll xool wax jama waxoon nan laay def bay atteindre wax jooju. Mais Sidi Diop ak Xaw ma sax lu xew. Ndax maa ngi ak Faramaren ànd ak sama produit rek di dem. Sama patron ngi ñëw, jël leen ko gaaw.
Xool ko moom moo amal li nga xamante ne mooy Bercy Saloum bi, deuxième édition fii si Kaolack, moo nekk noonu di dugg si ak délégation. Wally mi ngi noonu, macha Allah. Arrivée de Wally Ballago Seck, le Faramareen, le golden boys de la musique sénégalaise, macha Allah. Mi ngi noonu, mi ngi noonu, mi ngi entre. Ñu jógee foofu rek daal di ñëw ànd ak yéen dugg wan leen li nga xamante ne mooy ambiance, waaye wan leen aussi li nga xamante ne mooy sañse rek, indi leen ko fii si soirée Wally bi, du yomb incha Allah.
Nañu naxanteeg ñoom rek.
En tout cas dina fecculoo keneen ku dul man.
Mais noo gisee problème mu Sidi Diop bi ak ki nga xamante ne mooy Omaro?
Aw ma ci kaddu, waaye li ma ci wax daal mooy Wally Seck moom laay wax ci moom. Mooy li ma wax ci moom mooy ku bàyyiwul toog sa ëtt di ko jëw, sa kër dina tas te doo xam lu koy tas. Wasalaam. Kër yaa ngi tas nag.
Dëgg la.
Dund man li ma ñor daal mooy doom ju teral ndeyam. Lu mu def man maa nga ca. Kii nag ku bàyyiwul toog sa ëtt kër di ko waxtaanee, sa kër buy tas doo ko yëg, te kër yaa ngi tas. Dund kër yaa ngi tas.
Mais gis naa la sànq yaa ngi yëngu de.
Waaw, xam nga moom Wally moom dafa nekk koo xam ne day yëngal xale, day yëngal mag. Waaw.
Mais ñu gis bés boo xamante ne mu ngi xew fan yii diggante Omaro ak ki nga xamante ne mooy Sidi Diop.
Waaw, maa ngi koy dégg diggante Omaro ak ki nga xam ne mooy du Omaro sax, nee na Sidi Diop ak Subatel. Dégg naa divorce dafa am, waaye man Idali Faramaren divorce boobu du ma bett. Non, du ma bett parce que xam naa woykat boobu. Waaw.
Duñ si ñamal tuuti.
Mara Diop Subatel ku baax la. Mara Diop Subatel, barke leeru alxuraan, barke Serigne Sall, ku baax la. Mais xam naa woykat bi,
Divorce boobu bu amee ñeneen lay bett, man Idaly man bettu ma, parce que xam naa woykat boobu ak fam jaar yëpp ak nam leen def. Man mii xam na ma, xam naa ko, am na fu ñu jaar maag sama benn copain, dama tudd turam tey, Babacar Diaspora. Bañ koy jàpp di ko jàppale, kenn xamu ko boobu, ma rajo suba xamu ko, Omaro xamu ko, ci ñun la njëkk a jaar. Kon divorce boobu du ma bett, mu ngi doon xeeñ waxal leneen.
Yow daal foofu nga kii daal.
Non, tey Bercy bi ñu àndee ak Wally Ballago Seck, li nga wax moo tax ma wax loolu rek, mais li ñu andi tey.
Kon baax na, waaye naka nga gisee li nga xamante ne dañ ko organiser fii nii, ñu gis ñëpp daal di ñëw wuy si ki nga xamante mooy Nogoy ànd ak Wally Ballago Seck, naka nga gisee loolu?
Waaw, di ci am mbégte bu baax a baax, parce que ki nga xam ne Nogoy la, Leila, ñu koy Leila Events, vraiment muy sama jigéen, muy ku baax koo xam ne maa ngi moom yàgg nañ du tey boobu li amul. Kon muy jigéen ji mën góor nag, koo xam ne macha Allah lu mu song daan ko, parce que gaynde la ku gëm boppam. Waaye ki ko jàppale kan la? Borom këram, muy jëkkëram, moo ko dooleel tey. Mais dafa def lu garaaw, première édition nga ñëw engagé woykat bu mag, woykat boo xam ne moom la Sénégal bëgg, àdduna bëgg ko, muy Wally Ballago Seck. Nga def sa première édition ñëw macha Allah Kaolack, ne Kaolack andi fa ma dëkk, fa ma juddoo, muy Saloum, fa laay dem def fa sama lépp. Mu andi fa woykat mag muy Wally Ballago Seck, koo xam ne moom la réew mi bëgg, moom la àdduna bëgg. Li ma koy wax chaque jour, wala chanteur du peuple, le soir du peuple, le golden boy de la musique sénégalaise. Yaakaar naa Wally Ballago Seck, non même tuuti rek, parce que man ku ma xam xam ne damaa bëgg Wally ba mu jeex tàkk. Su ma gisee Wally damay toog guma lu comme Baye Fall bu gis sëriñam. Waaye gis nga barke démb li ma defal, waaye loolu du ma ne ko guléet. Xar bu jar 300 000 la ma jox, boole maa pogo ni la ko pogo jox. Waaye loolu du ma ne ko guléet, defal na ma teranga bu nekk. Wally Seck daa mën nitam, dafa mën nitam. Kon bu ñëwee Kaolack dëkkam la, Wally moom moom réew mi, Wally Seck moom moom réew mi, loolu la Yàlla dogal. Barke alxuraani karim.
Merci beaucoup. Voilà, macha Allah, ñu ngi nii ànd ak Diop, macha Allah, transporteur bu mag la moom tamit, àndoon ak Wally Ballago Seck def ay tournée yu bëree bëri. Ma daal lay bàyyi nga wax ñu rek yow it, ah macha Allah.
Waaw, maa leen di bëggee, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay. Sama jigéen di am kontaan bu baax ci yow. Mariasine may sa bige, may sa bige maar bu wootee nii rek la war a mel. Mooy le centre de peuple. Ñun chauffeur camion yi ak transporteur yi moom rek lañ bëgg. Suñu xol moom rek moo ci ne. Bëgguñu kenn, soxlawuñu kenn wooñ, soxlawuñu kenn wooñ. Maar moo nekk suñu xol, barke yonent bi.
Ma gis na booba léegi yaa ngi dem, yaa ngi dem bu baax a baax, macha Allah.
Non, maar sama deret la ne. Kenn mënu maa fecc loo ku dul maar.
Sénégal ñëpp di leen fekk. Problème yaa ngi soog a démarré.
Non, dëgg neexul.
Onka yëpp dëgg ñu ngi ci ginnaaw kilifa gi.
Dëgg neexul.
Dund dina mel ni njar ndéem. Kii 13 millions.
yonent bi.
Xam nga nu ma ko tuddee? Kii mooy l'homme de 13 millions 2 heures de temps.
Barke yonent bi.
13 millions.
Li ma la mën a wax mooy barke yonent bi, ñun sofooru camion yi ak transporteur yi du ñu ànd ak cuune. Ku ñu àndal rek ndaanaan la. Sa Yàlla seede na ne maar bu tëggoon biir géej day fees dell, ndax napp géej bari rek, mais dañ koy fekk si. Ñun moo ne suñ xol, fu mu ne ñu fekk ko fa. Nee na nag yéen sofooru camion yëpp laay waxal, nañu waaj. Transporteur yi préparé leen. Maar nee na album baa ngi ñëw. Bépp transporteur camion ñiy daw Burkina, ñiy daw Tasser, waa Sogosimi, waa Ngunjaan yi, ah waa Kër Lewisi, waa carrière Tivaouane Peulh, waa safoor yëpp waajal leen, maar mi ngi ñëw. Dama ne maar moo fi ne. Ma wax la leen, maar ku koy waxtaane ci kër tuddee ko jàmm. Boo ko tuddewul jàmm sa kër buy tas doo ko yëg. Barke yonent bi, kër yaa ngi tas, secret yaa ngi feeñ. Maar ci xol dara xaju ci. Mbir mi buñ ko forcé nañ xam ne Yàllaa ko dogal. Maar moo fi ne. Mu neex mu naqari moo fi ne. Ñun moom rek lañ bëgg. Bëgguñu kenn, soxlawuñu kenn wooy ñu, soxlawuñu kenn wooy. Maar kese bu ñu kenn xam.
Voilà, macha Allah, mu mel ni ñoom dañoo aalu, seen xol dafa sedd. Nee nañ Maria seen may sa biga moo fi nekk, moom doogu moom kese. Kon ñu doxal daal di xool feneen, macha Allah.
Xale bi ma gis ci mbedd mi, moom mi ngi jooy naan ni sama yaay. Xale bi ma gis ci mbedd mi, moom mi ngi jooy naan ni sama baay. Wuy wuy walla ko yéen ci seeni doom. Wuy walla, wuy walla ko yéen yame seeni doom.
Bañ naa gis xale buy taxawaalu ci mbedd mi, waaw. Let's dig out the street, lead them to our children, waaw. We will, we will love. Seeni doom ndax doo naw leen la, waaw, naw leen la.
Ku sañoon sa doom moo lay doon te xale moo Ku sañoon sa doom moo lay doon te xale moo Woon nga ma ni Fatou Penda moo sa doom moom nga ku sañoon sa doom moo lay doon te xale moo ko toppatoo.
Maanaam chéri Dior, chéri Mariama, mon ami, tawinel ni kaba amana. Chéri Dara.